Yite yeeg yute yi xanaa tagga tembe ak jaaxle gu askan wi di dund. Tabaski gaa ngi ne këtt ne jonn.
Ñaata fan ci des? Dégg naa 20 fan.
2 semaine.
2 semaine.
Daanaka matatu ko sax, yegg si na presque.
2 semaine. Te mbedd Ndakaar yi daanaka gisoo fi benn xar buy taxawalu.
Daanaka. Gisoo fi benn xar, gisoo fi benn magasin, amul benn jaaykat gu lal. Tabaski bu nar a doy waar ren daal, du doon tabaski lool li.
Waaw, du doon tabaski loolu de.
Waaw, du doon tabaski lool li de. Tabaski gu nar a metti la.
Ah, doy na waar de. Parce que waxtu yi daan na fekk Ndakaaru fees dell ki xar.
Ay xar, waaw. Te fanke yi ñemee guñu dugg si Dakar ndax na mu mel wóorut.
Waaw, parce que daa wóorul. Te bu dee teefank yi nekk biir dak Sénégal kese la, kon dégg xar dana manqué ak doole.
Dina manqué, Seydina.
Ñu nekk ci bitim réew, bu fekkente ne amuñu fitu ñëw fii Sénégal, mooy caaf dina xam.
Ñëw fii, waaw. Te njëg yi foo ko natt mun naa yokk.
Ah, da yokk moom.
Balaa ngay jënd sax gis xar.
Waaw, lu mooy problème man kay loolu laay wax, man xar est-ce daañu ko gis?
Waaw.
Est-ce que xar dana am? Waaw, parce que à deux semaines tabaski gisuñu benn xar buy taxawaalu ci mbedd mi.
Séenaguma ko fenn ci Ndakaar. Waaw, jot na.
Loolu doy na waar Ablaye.
Te kilifa yi defaguñ ci déclaration buy dalal xel jëm ci matuwaay ñu jëloon ci wàllub xar yeeg yooyu. Loolu yi tamit lu mat a bàyyi xel la, Seydina Omar Ba.
Ah oui, doy na waar en tout cas, parce que fi war instant bi waroon na fekk teefanke yi wàcc ci mbedd mi, dem ci daral yi, ñàkkul sax am ñu koy def.
Waaw. Mangoog. Waaw.
Waaye l'essentiel, comme ni mu situation bi ni mu tëddee nii jamono ji, xam naa ne daal dana xaw a compliqué, Abdoulaye.
Mun naa ñàkk.
Dana compliqué.
Te bu dul loolu sax la ko war a jënd, koom-koom gi newatu fi.
Lii waaw, non, parce que ñaata nit actuellement nii la ñuy virer seen salaire, mais mënuñ see jot.
Waaw. 17 banques yu ne ci jafe-jafe.
Banque yëpp tëj nañu seeni bunt.
Hors ligne, hors ligne.
Yow fu mu toll nii, banque ba nga nekk envoyé nañ la message, man banque bi ma nekk envoyé nañ ñu message, envoyé nañ ñu message.
Ah kañ. Dara xelluwul.
Kon c'est-à-dire que tey jii da lay wóor ne tey jii même bu fekkente ne jot nga virement sax, pour nga am problème retirer sa xaalis dafay poser problème.
Doo jot koppar, doo jot koppar. Dafa wóorul sax.
Waaw,
Xam nga yenn saay ba léegi jombul samba boo yaa ngi fi. Nga dem ci banque di rang di xaar, am keneen ku lay taaxirlu.
boo génnee mu am nu mu def ak yow.
Waaw, te bokk na ci daal war nañu mun a sécuriser banque yi ci jamono ji ndax yëf yi fépp ay metti.
Waaw, waaw, parce que buñ ne ay du yem, ay du yem si boppu borom, lii moo tax ñuy wax.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, bu ñuy naan fitna, lii mooy problème bi.
Waay.
Waaye parce que fu mu toll nii essence amul, gasoil amul, parce que station essence yi tëj nañ leen. Tey jii nit ñaa ngi bëgg a fayeeku, mënuñoo fexe ba fayeeku.
Mënuñoo fayeeku. Njënd ak njaay mi lompoñ
Produit bu ñu deful ndànk dana manqué ci biir Ndakaaru ak li ko wër.
ak yokk.
Boole kook yokku. Lii la ñuy naan njeexitalu fitna.
Waaw, fitna.
Waaw, boo gisee Yàlla naan fitna mu ngi nelaw, sib na ku koy yee, yii moo tax.
Ku koy yee, waaw, mu ngi nii.
Parce que bu amee rek, bu weesoo sax bakkaane ciy rot, mais yow da ngay dund sa, da ngay nekk si biir société dox, waaye jàppal na néew nga.
Njeexital ya.
Néew nga, noonu néew nga. Ah, néew nga, am néew buy taxawaalu nga rek.
Waaw, néew nga, néew nga lool, waaw. Surtout ça.
Waaw,
Ndax mënatoo def dara, mënatoo doxi say soxla na mu waree.
moo def dara.
Koom-koom gi wax noppi. Tey jii xam naa ne solution dina jafe ndax 2 semaine daanaka képp moo des ci tabaski bi. Xëy na matuwaay mun naa génn ci saasi, waaye nag kenn séntuwu ko. Rawatina Seydina Omar Ba nga xamante ne bu dul xarum tabaski sax njaboot geek dar gam lay dar ci yeneen ak yeneen.
Ko day ak ñoom seen.
Waaw, koddaay ak yeneen ak yeneen, tabaski ak la mu làmboo ci wàllu frais ak yeneen ak yeneen.
Xanaa ñu comprendre rek ne situation oblige.
Waaw. Neexoon na daaw, ren neexul.
Waaw, ren naqari na, ñu muñ ko rek.
Waaw. Muñ ko rek.
Loolu kese la.
Mangoog.
Waaw.
Bokk na ci leneen, xam naa jombul jur na waxtaan gu yaatu ci diggante xalif général des Mourides ak njiitu réew Macky Sall, ma nga woon démb ca Touba. Waaye Walf Quotidien dafa taxaw ci discours njiitu réew Macky Sall, discours à la nation, ñu ngi ko doon xaar nu mu ko defee woon ci weeru mars 2021 ba léegi àddoogul ci lu xew ci réew mi.
Waaw, bon, honnêtement, lu ma rafetlu la le fait que président Macky Sall sol ay dàllam dem gisee xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñu toog waxtaan. Ndaxte ab réew bu amee, bu fa bu amee, bu demee ba toll fi mu toll tey, il faut que mu am koo xam ne ni ab médiateur lay doon,
Mangoog.
médiateur bu mat médiateur. Su ko defee mu waxtaan ak ña nga xam ne nii ñoom la mbir mi soxal. Tey jii xalifa général des mourides waxtaan ak ki nga xam ne ni moom moo di njiital réew mi Macky Sall. Ñàkkul ne aussi dana waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Parce que Abdoulaye, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, problème bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund muy tension politique,
Way.
mënuñu koy saafara fileeg ñoom ñaar ndey bi tooguñu.
Tooguñu waxtaan, way.
Ousmane Sonko toog, président Macky Sall toog, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñetteel leen, ñu waxtaan ci seen biir jéem a saafara problème bi.
Tout à fait.
Xam nga, lii daf lay fàttali problème bi nga xam doxoon na fi ci diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Yaa ngi koy fàttaliku.
Diouf, waaw, taroon na lool te dañoo mujjee toog waxtaan.
Ba ñu faatoon ci sax ay policiers.
Waaye taroon na ci yooyu la jamono.
Mais jamono jooju ak lu mu metti metti, waxtaan amoon na. Ba moom président Abdoulaye Wade sax dafa nangoon dem fekk ji Macky Sall ci gouvernement am.
Waxtaan amoon. Fekk si Abdou Diouf.
Jël ay ministre am dugal ci biir gouvernement bi, ñu créé benn gouvernement de transition.
Waay, transition mu rafetoon lool.
Mais benn gouvernement, xaw ma gouvernement d'union nationale bu rafetoon.
L'union nationale mu rafetoon.
Mais le fait que moom Abdoulaye Wade bokkoon ci gouvernement bu Macky Sall, bu Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, mais loolu wàññiwul woon dara ci popularité am.
Abdou Diouf. Tout à fait, ci dara jaam ak yeneen ak yeneen.
La preuve mooy que ba ñu demee élection 2000, Sénégal dañ ko plébiscité, fal ko.
Tout à fait.
Moom it aussi mu def benn geste bu am solo. Parce que lépp la nga xam ne nii moom la ko Abdou Diouf daan teg, jël ko di tëj ci kaso bi, jël ko di ko dóor ay grenades lacrymogènes, bu yëngatoo mu dóor. Mais terewul bu mu faloo nekk président de la République, da ko jël fóon ko, gunge ko ba noppi ne ko man may porter sa candidature nga nekk secrétaire général bu francophonie.
Dafa gas lépp suul. Waaw. Yebal ko. Tout à fait. Francophonie, waaw, mu doon lu rafet lool, rafetoon lool waaye.
C'est que xam nga ñun sénégalais yi loolu la ñu xam, Ablaye.
Tout à fait, waaw, jëflante ci lu rafet.
Gis nga, ñun sénégalais yi loolu la ñu xam. Te loolu aussi ñu ngi koy xaar ci diggante Macky ak Ousmane Sonko.
Ak Sonko waay.
Même bu fekkente ne sax moom Ousmane Sonko sax nekkul ci tànk yi dugg ci gouvernement bi président Macky Sall, mais war na ci mën a toog waxtaan ak déggoo am, déggoo am, fexe jox président Macky Sall ay garantie yu wóor, wan ko ne ko tu es le président de la République du Sénégal.
Waxtaan, kenn ku nekk wax ak askan wi waay. Waay, fii ba 2024 waay.
Sénégalais ñoom ñoo la dénkoon. Te nekk président de la République dafa am impunité, dafa am loo xam ne dafa am bu weesoo sax dafa am lu nekk sa kaw ndodd loo xam ne moo la yiir.
Sas la. Waay,
Tey jii li ñuy sàkku ci yow mooy organiser ñu ay élections yu libre, yu transparente.
ñu mun cee joxañ.
Sa coalition boobu lay fexeel ba tànn ci koo xam ne yow gëm nga ne mën naa nekk. Fexeel aussi nga utal ñu benn personne bu neutre mu organiser ñu ay élections. Su ko defee kay gagné, ñu daal di koy plébiscité, félicité ko. Mais su ko defee yow aussi ñu mën laa garantir say arrière.
Tout à fait.
Bu ñu ne garantir say arrière, mooy que yow di nga dem, waaye Marème Faye Sall, Amadou Sall, ñooñu say famille lañu, kenn du leen topp ci dara.
Waay.
Loolu mooy jàmm. Loolu bu ñu ko defee, Sénégal nekk ci jàmm. Comprendre nga?
Waay,
Mais man daal Ablaye, dama gëm ne tant que waxtaan amul.
waxtaan diggante nguur gi ku jëkk politique bi, kilifa diine yi béy ci seen waar.
Xam nga bu problème amee, yéen ngeen nekk ci nguur, war a am yenn position yi, ngay génn di def yenn discours yi, yow da ngay wóor ne yow dafa waaye da ngay xamb taal bi.
Rafetul.
Moo tax du ma denc di ko wax, ku ci mel ni Antoine Félix Diome, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall, ku ci mel ni xawma Cheikh Omar Anne, ñooñu dañuy war di noppi. Parce que situation bi buñ ci tollee, ñun dañu bëgg ay nit ñu mat, ay nit ñoo xam ne dañuy natt situation bi fu mu toll, su ko defee ñooñu di mën a wax.
Waxtu wi du waxtu daggasante, du waxtu sulli mboot, waaw.
Waaye ay nit ñoo xam ne ni daanaka waxtu wu ñuy wax rek ñu ngi xool lu neex nguur, kooku doo wax lu yenu maanaam.
Tout à fait.
Moo tax ñoom ñii dañuy war di noppi.
Waaw, soxla nañu.
Et puis ñu xam ne aussi seen discours c'est pas audible, Sénégalais yi dégguñu leen, dañuy noppi.
Non, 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 soxla nañu sax, soxla nañu sax kàddu yu dal ngir dalal li fi ne.
Léegi nag gis nga Ablaye, jàmm mu am, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, jàmm am.
Waaw, dara génn ko jàmm.
Su ko defee sénégalais yi delluwaat ci seen activité. Ñun xamuñu yi
Nangu ñëpp a gëlëm, ñëpp a gëlëm, ñëpp a gëlëm.
dafa ñaaw tey ji boo toogee xool ci télévision yi, tubaab yi ñuy wane li fi am, sénégalais yi di xeex, di dóorante, ay bakkan di rot.
Waaw, surtout ça. Waaw, Sénégal moom la ñuy waxtaanee fépp ci àddina gi. Waaw, et puis nag dafa bett communauté internationale fu Sénégal yegg si tey ak nu ñu doon kañee Sénégal ci wàllu démocratie, pays de la teranga, gars yi ñëw di investir.
Amee
Ku bëgg am jàmm sax ci àddina gi, fii Sénégal ngay ñëw. Donc bu ñu demee nag ba loolu bëgg ñu bëgg ko ñàkk, bëgg ko salfaañe, loolu du doon gënal ci ëllëgu Sénégal.
mais nag mais bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, moom président Macky Sall mooy njig te mooy njaag.
Waay,
C'est que tey jii bu ñu demee ba nga xam ne suñu démocratie régressé na, c'est grâce à lui. Parce que un président de la République bul jàpp sa bopp buur, jàppal sa bopp ne tu es un président de la République. Gis nga jamono ji ñu naan boroom réew mi amatu fi léegi. Fi génération bi tey dañu jàpp ne tu es le président, fi boroom réew mi amatu fi, dañ laa dénk te lañ la dénk moomuloo ko, askan wi ñoom ñoo ko moom. Te bés dafay ñëw dañ koy nangu ci say loxo.
waay,
Moom en tant que président boo xam dañ ko fal après les indépendances, dañ doon xaar ci moom lii. C'est la première fois ba Sénégal doon Sénégal ba tey ay manifestation politique am ci lu toll ci 30 doomu aadama 6 ñàkk seen bakkan ci ayam moom, ci président boo xam ne ni il est né après les indépendances.
gulet ñàkk seen bakkan. Waay, yéeme na, yéeme na.
Tey jii bu ñu demee ba suñu démocratie bi régressé, moom joué na ci benn part bu am solo. Kon na teggi tànk, Parce que xaaruñu woon ci lu moom ci lii.
Waay,
Sénégalais yi, ku leen génn, ku leen waxoon ne 2011 ku faloon président Macky Sall dina doxalee ni muy doxalee tey, kon kenn du ko fal. Parce que dañ doon xaar tey ji bu ñëwee mu consolider lépp fekkoon, taxaw ci jëmmal ko, waaye bu mu ñëwee da ko gën a régressé.
Ma ngoog, xam naa jombul ci fan yi ñu toll nga xamante ne Waxtaan a ngi am.
Mais Serigne Mountakha, ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi sàkku ci moom mu gën a woote waxtaan.
Waaw, te waxtaan googu sax, Seydina Omar Ba, waa SOSP ñoom taxaw nañu ne bëgg nañu waxtaan dox ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Defe naa day fekk si càkkuteef bi nga wax.
Déggoom la problème bi instant bi nii.
Tout à fait, ñoom ñaar.
Ñoom kilifa di rek ñoo ko mën a saafara.
Waay.
Ay plateforme citoyen P xaw ma SOSP.
SOSP.
Kilifa diine yi ñoo ko mën a saafara.
Waay.
Kilifa diine ñu waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, dajale leen, ñu saafara problème bi. Parce que xam lu tax? Parce que ñoom kilifa diine yi, bu ñu dekkee ay kilifa diine, xam ñoom ñoo tax taalibe yi.
Waaw, askan wi maanaam.
Tey ji kilifa diine bu toog, yaa ngi yàkkamte aljuma jot, wala yaa ngi yàkkamte màggal Tuubaa jot, wala màggal bu mu mënti doon, wala gàmm bu mu mënti doon, di xaar taalibe pour ñu indil la addiya. Kooku doomu àdd taalibe la. Tey jii bu fekkente ne màggal am na wala gàmmu am na, ñay takk baas yi ay taalibe lañu. Kon tey jii bu ñu nee xalif général, c'est parce que taalibe yaa tax. Tey jii nag bu ñu ba nga xam ne ay manifestations mu ngi am, ay doomu aadama di ñàkk seen bakkan, ñay ñàkk seen bakkan ay taalibe lañu. Kon amul benn xalif général boo xam ne war ngaa mën a seetaan situation bi am Sénégal muy perdurer. Kon dem dañ yaakaar ci ñoom tey ak aduna ak aduna ak alaxira. Kon aduna gi dañu war a wane li war a tax ñun yaakaar ci ñoom ëllëg.
Maanaam sas wi.
Parce que wolof yi dañuy faral waan ku la jox ndekki, bu la diggee añ nga toog xaar. Kon tey jii bu fekkente ne ñoom sol nañ seeni daal, dox ci ay jéego, fexe ba problème bi fi am tey ñu saafara ko, bu boobaa kat bu ñu diggee ne ëllëg mën nañoo texel, ñu mën a am ci ñoom yaakaar.
Ma ngoog.
Kon loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Te yaakaar googu ba léegi mënut a deñ, ndax yàgg nañu Yàgg nañu ñàgg réew mi.
Waruñoo seetaan. Te ab kilifa aussi te ab kilifa Aussi ab kilifa aussi na xam ne ab kilifa nga.
yàgg nañu nguufaanu lu bëri laata mu yegg si Sénégal.
Te ab kilifa bu ñu la nekkee ab kilifa, jàppale da nga nekk am njaboot, da nga nekk boroom kër. Te boroom kër ju ne njaaxaanaay nga war a tëddee. Moo tax yenn déclaration yi bu àdduna neex ba nga def ko, parce que ci njaboot gi nga nekk am na ñoo xam ne dañu ànd ak président Macky Sall, am ñoo xam ne dañu ànd ak opposition bi. Kon li yow li la war mooy tëddal njaaxaanaay. Su ko defee jàmm ne ñooy.
Yemale ñëpp.
Parce que neexuñu des fois ñuy jël réseaux sociaux yi, ñuy dégg ay nit di yëkkati ay kàddu ñaaw di ko teg suñu kaw xalifa généraux yi, bëgguñu ko.
Mangoog, Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Karim Wade moom ca Doha gamu ne nee na mu ngi ñaan dal am ci réew mi bu ñu salfaañe république bi. Te tamit mu ngi fàttaliku la mu jotoon a dund ci nguurug Macky Sall, di waajal élection présidentielle yu 2024. Gis nga réew mi fu mu toll, fu doomu Sénégal nekk mu ngi xalaat réew mi ngir jàmm ne ñooy ci Sénégal gu ñu bokk te xejul ci kopp. Seydina, maa ngi lay jaajëfal.
Oui, candidat WhatsApp.
Yaa ngi tooñ sa waay de.
Candidat WhatsApp nee na kenn mënta kenn du Kenn du jël ci réew ci ay
Waaw. Kenn du jël réew ci ay ci fitna.
Loolu la bàyyam daan na ko wax. Abdoulaye Wade daan na wax ne Sénégal xalaatu lu neex ba ma jël nguur di jaar ci ay cadavre. Mais bu mu demee ba ci nguur ba nguur neex, jaar na ci kaw ay néew pour maintenir au pouvoir, pour se maintenir au pouvoir. Pour ñu fàttali ko. Politicien moo dul mbokk. Politicien lam la wax, bu xasee bu nekk ci nguur gi, c'est diamétralement opposé.
Maanaam buy labat.
Moom Abdoulaye Wade waxoon na ko ne man du ma jël nguur di jaar ci kaw ay néew.
buy labat bokkut ak
Et pourtant bu mu nekkee ci nguur, nguur ga neex, jaar na ci kaw ay néew pour se maintenir au pouvoir.
Xëy na doom ja du jëfee noonu moom Karim.
Doom jàng foofu jamono yi.
Ma ngoog, Seydina, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Fàtte boy.
Waaw, yaa ngi cliquer sur l'histoire. Démb, waaw, am na ci solo.
Waaw. Duñu gaaw fàtte.
Waaw, Démb weesu na.
Dañoo dund situation. Yàggu c'est que duñu ay mag nag.
wante
Waaye dañuy gëstu histoire.
Waaw.
Dañu xam li nekk ci histoire. Dañu xam politicien, kenn ku ne lan mooy sa taxawaay, kenn ku ne lan mooy sa jaar-jaar, te dofuñu.
Way, ma ngoog.
Essentiel, situation bi am tey moo ñu intéressé. Sama xel dem na ci 16 doomi aadama ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Presque, waaw, surtout ça.
Mars ak tey 30 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci histoire Sénégal, c'est la première fois moom fii.
Ñàkk nañ seen bakkan. Ci taarixu politique Sénégal.
Ndax lan? Ndax troisième mandat.
Yéeme na. Jërëjëf Seydina. Xam naa Waaw, c'est dommage, te gëm naa ne itamit Seydina, nañu kenn ku nekk fa ne fa nga ne na la réew mi yitteel, nga ñaan ci pour jàmm ne ñooy lépp dikkaat ñu ñu waajal.
C'est dommage. Te man gëm naa ne Macky dina waxtaan ak Ousmane Sonko.
Alhamdulilah, amin waay.
Réeroo amul, ñàkk waxtaan am, maanaam ña waxtaan ak ñëpp. Waaw, na waxtaan ak ñëpp, te loolu da ci am solo.
Ah, muy waxtaan aussi day am day bil yi kay mooy borom mooy kii fi ne.
Waaw.
Coow.
Mangoo ko.
Waxtaan ak ñëpp. Waaye na waxtaan ak ki nga xam mooy ndey bil ji.
Tout à fait.
Waaye
Ki waral ñoom ñaar du ñu jaaroo
léegi bu ñu waxtaanee bu noppi, Ablaye, ñu fexe waxtaan aussi suñu dëkk bi.
Tout à fait.
Naka lañ koy tëggee.
Waaw, surtout ça.
Xamal ne policiers yi nekkuñu fi pour politiciens yi. Juges yi nekkatuñu fi pour politiciens yi. Dañ xam ne ñun Sénégal institution la.
Ma ngoog, ma ngay kor.
Gis nga ñu fi nekk dañuy dem, waaye institution yi dafay resté.
Waxtu wi xoj.
Te fi nga xamee ne politicien du mbokk, nañu bàyyi bu président Macky Sall jóge fii. Day nekk France, nekk États-Unis ak njabootam di noos. Ña fi nekkoon di ay fonctionnaires di def le sale boulot ñooy des ci réew mi.
Kon politique moo ni bindoo.
Waaw, ñi fi nekkoon di ay fonctionnaire nekk ci biir réew mi, ñu leen def loo ñuy def, ñuy rey la ñuy rey, bu baax ñoom ñooy des ci réew mi. Léegi bu ñu desee ci réew mi nag, kañ ko leen ko doon def loo, moom ma nga France, États-Unis ak njabootam di gundanaat, yow nga toog fii ak sa njaboot. Bu baax lan war a doon sa taxawaay? Dañuy muus.
Jërëjëf.
Nañu nekk ay nit te xam ne du dërëm ak ñaar dërëm mooy tax nga mën cee génn. Lii du dara, honneur dafa neex quoi.
Jërëjëf Seydina. Xam naa 8 waxtu dem na ba weesu 42 minute ca marché Moussante. Acca, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaye Sant la gërëm, ah, sant gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf. Aliou Lo.
Aliou Lo ñu fare woon ci xarale gi.
Borom Waaw, jërëjëf.
L'homme de Thiaroye. Jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daaf luñ fa wax nag bu dëggee rek nañu jéggal. Defar rek mooy tax a jóg.
Surtout ça.
Ndax émission wax dëgg Yàlla ñu bëri dañ koy bàyyi xel.
Am na ci solo.
Defar rek mooy tax a jóg, ah.
Bu ñu fakkasaloo rek ñu gàgganti ñu.
tax a jóg. Waxtu Nañu jégal rek.
Ci seen njort
Waaw, suñu xel mu ngi dem ci Cheikh Bara Ndiaye, suñu xel mu ngi dem ci Papa Ndiaye, suñu xel mu ngi jëm ci Serigne Saliou Gueye, suñu xel mu ngi jëm ci mbooleem doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ci politique, ci kaso yi ndax politique. Kon la ñuy sàkk mooy ñu bàyyi la ñu ñibbi seen i kër, ndax ñoom ñëpp seen i place mooy ci seen wetu njaboot.
Amiin waay. Am na ci Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.